Nañ sa fii ko baaxoo Ama Baldé chéri final bi doomu Pikine la ñëw di soutenir Lirou Diane, monument Guédiawaye. Ama Baldé, lii rafet. Ama Baldé, lu waral sa teewaay tey? Ama Baldé, initiative bi fan la jógee? Waxal ak moom.
Boy, boy, vite fait rek ñu ñëw. Waaw, ñu lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay jarma.
Ñu lay kontaane bu baax. Tey du la laaj présence bi fii lan la, ndax gis nañ sa diggante ak Lirou Diane depuis boobu léegi. Ah, tey jii ban annonce la am di def ci li nga xamante ne teew na mooy tribunal bi?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Xam ne fan yi njabootu làmb, fan yi luy dal si ñoom metti na trop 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 trop. Dañuy ñaanal Lirou Diane rek, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm ba mu delluwaat si njabootam. Kon lu ma la, Lirou Diane moom nit ku baax la, am na lu bëri loo xam ne jarul sax topp, waaye ndogalu Yàlla moom nii la mun a demee, dañ koy accepté, nangu ko, du ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, dellusiwaat si njabootam.
Xam temps Yi làmb métti lool, demoon te police ñëwoon te jaaw dem dikk, est-ce que loolu war na ci làmb?
Yaaw. Waaw, non, warul si làmb, warul si làmb. Xëy na tamit xam na rek chaque àdduna, chaque période rek, àdduna moom lu nekk ak luy ñëw rek. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax, mu def ñu jàngat boo xam ni ku si nekk rek da si xam sa bopp, ku si nekk xam nooy taxawee ak nooy toogee. Àdduna lépp lu ñëw rek leçon la la war a tirer. Dañuy ñaan rek Yàlla suñu borom defal jàmm, làmb bi continué waat mel nu mu meloon.
Barki Démo Ndiaye, Ama moo nekkoon ci biir, Lirou Diane taxaw fii mu taxaw. Tey Lirou moom moo nekk ci biir, Ama taxaw fii. Message bi ngay lancé pour njabootu làmb ak képp koo xamante ne mu ngi lay bàyyi xel ci demalante bi.
Waaw, kon suñu biir rek, kon suñu biir, ndogalu Yàlla moom lu ko neex, lu ko nekk lay ñëwee. Nit ñi moom dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax. Xam ne kon lu ma la Lirou Diane ku ko waxoon ni heure bi dina ko fekk du ko gëm. Xam ne ay yitteem si ay yéene bu mu amoon si man rek moo tax mu ñëw taxaw fii. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla suñu borom defal Lirou Diane jàmm. Xam na kon lu ma la am peut-être rek njabootu làmb di gën a toogaat, gën a xoolaat nu ñuy doxalee, gën a xoolaat nu ñuy defee rek.
Dinaa bu ko natt bi daal, est-ce que gisante ngeen ni?
Waa, keroog dem naa fa, dem naa seeti ko, dem naa fa, def naa fa presque une heure de temps, 2 heures de temps.
État d'esprit bi nga fekkee?
Non, ça va, Lirou Diane moom ça va, ñooy nekk di mbalaganteeg moom, maa ngi koy mbalag sax. Xam nga Lirou Diane moom foo ko fekk day mbalag ak yooyu, maa ngi koy mbalag pour di ko mbalag mbalag yu méttee métti. Di koy ñaan Yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek.
Ndeye Mbacke.
Maa ngi nii am, ñu ngi lay ziar.
Noonu lay doon ziar.
Ku nekk si biir fu ne nii, ban yëg-yëg lay am?
Waaw, dina am yëg-yëg yu bëree bëri, dina am yëg-yëg yu bëree bëri, parce que xam na bokkul dina toogal koo xam ne waroo toog ak moom, dina nekk koo xam ne waroo nekk ak moom si biir, xam na loolu la. Parce que man dugg naa fi, xam naa nu mu demee bu baax a baax, moment yi mu nekk nii xam naa bu baax a baax nu mu demee. Dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla génnee si lu mu nekk.
Gannaaw lii di monument, comme ni ma ko waxee la dëggee léegi nii, di ko xam ne nii ku defar làmb la, di wax si làmb, sonn na mën a sonn si nit, nga toog ba dégg ne plainte nañ ko, ban yëg-yëg ko si?
Waaw, non, métti nañu torop moom lu ñuy métti lu la wax dëgg Yàlla, parce que Lirou Diane suñu papa la, suñu lépp la. Man ak moom dañoo dund États-Unis, mu nekk nit ku baax. Mun naa la wax lii ñu nekk di sax dañ si doon balagante, dañ si doon balagante lu bëree bëree bëri. Bu ma nee nañ dem ñibbi, mu ne ko yow su may ñibbi du ma la fi bàyyi, su may dem buñ may laaj ma naan la si na bokk si problème bi. Kon dañuy doon loo ko keroog tam ba mu ñëwaatee noonu la ma mbalagee. Ma ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm bu baax a baax rek.
Làmb am beneen xar kanam, yaakaar naa ne mbër yàgg nañ ko wax lu ne, yow mi wax nañ la ko lu nekk te mosoo yóbbu nit ci yoon. Tey ji ñu gis benn phénomène bu commencé ñëw, mbir mi nga gis jàpp nit yóbbu ci yoon. Est-ce que waa làmb am nañu beneen taxawaay bu ñu taxawee Ama Baldé
Non, làmb par kon lu ma lay wax rek, kon lu ma lay wax rek, gina nit mu nit kon saa muy yow, muy man, muy keneen, yéen ñi fi toog ñëpp, Yàlla dafa def neen amoon bëgg-bëgg boo xam ne yéen gis nit ki bëgg ko. Kon tey kon lu ma lay wax rek, ñun ñuy mbër yi, ñun ñuy nekk acteurs yi, tey ñun ñoo war a def loo xam ne du ñu xeeb, xam na ñun ñoo war a def lu ñuy xeeb tamit. Nit ku lay poser question, ku lay poser question da nga war a ñëw taxaw na ko carrément question bi laa bëgg a dugg, si question bi laay dugg, ngeen waxtaane ko. Nit ku nekk noonu lay def, parce que man mii amoon naa si problème. Boo gisee site internet par exemple, am na ñu bëri ñoo xam ne dañ may mere, parce que ba ma fi defee ko am wax ba ma fi waxoon ne Balla Gaye mooy bàyyi mbër yi, comprendre, dégg naa si lu nekk. Moo tax après man ma préféré benn site internet du ma kiiwati, du ma intéressé lu dul sama liggéey. Sama liggéey ma bokk si, nekk sama liggéey, signé contrat. Moo tax tey site internet, parce que tey ñun bu ñuy ñëw di si internet di wax ak yéen, tey ñun gagné wuñ si dara, amul benn lu ñuy yokk. Tey xëy na yéen ñi sax lay gën a yokk, waaye tey ñuy de jàngataat tey nit ki boo koy kii bu demee ba am lu kii, parce que tey yéen waruñu leen xas, waruñu leen def dara, parce que den yokku làmb bu bëree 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 bëri. Tey ñuy éviter mbër tamit bu waxee sax loo xam ne erreur la, ngeen toog waxtaanee ko yu bëree bëri, loolu rek la. Waaye tey ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, mënuñu dem bàyyi leen, yéen tamit mënoo leen dem bàyyi, mënuñu leen xas, mënoo leen ñoo xas. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla moo tax rek ñuy xoolaat question yi bu baax a baax, ñoo leen posé mbër yi rek, loolu dong la.
Deux dernières questions rek balaa ma tàggatoo. Yaakaar naa liir tey mu ngi fi te dañuy ñaan Yàlla bu ñu bàyyi ko, waaye ku ci mel ni Liss Ndiago, Ardo ak yeneen mbër ñu ngi si ginnaaw ko ban message ngay lancé?
Waaw, kon lu ñuy wax rek, xam nga dangay toog internet yi, di dégg ne làmb bu baax, waa seetaan nañ Liss Ndiago tey.
Xëy na làmb seetaanu Liss Ndiago, parce que Liss Ndiago tey moom pour man moo ëpp dayoo ñàpp fop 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 fop. Tey nu ñu mën a taxawee comprendre ñàpp, mën nañu ko comprendre Liss Ndiago bu baax a baax a baax. Mais ku nekk rek ndogal, ku nekk lu la Yàlla jagleel, nañ ko nangu ne Yàlla lii lañ ko jagleel. Xam ni tey ay mbokku Liss Ndiago ñu xam ni ñun ñëpp ñoo am yéene si Liss Ndiago. Képp koo xam ne day takk ngeem rek am na yéene si Liss Ndiago. Xëy na tamit Yàlla suñu borom noonu la ko dogee, dañ ne woon Liss Ndiago dafa war a jàll, day jàll, kenn mënu si dara. Nekk mu nekk nit xale bu baax, mu nekk xale bu yaru, ndogal nag fu nekk lay ñëwee. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal, ñoo ñaan njabootu làmb yëpp soutenir ko, parce que tam tey fii ñun ñëpp war a soutenir. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek.
Sama dernière question, yaakaar dañu ci sax félicité, ñu gis Ama Baldé, un jeune lutteur, mu créé li nga xamante ne mooy marque am, marque Ama Baldé. Esprit bi, xalaat bi, fan la ko Ama Baldé jëlee ak lan lañ mën a xaar ci li nga xamante ne mooy marque boobu?
Non, waaw, dañuy sant Yàlla rek. Xëy tey dañoo demoon tukki un an, nekk si àll bi faju ba pare. Un an yi toog nañ xalaat, un an yi toog nañ bu baax a baax xalaat bu baax a baax. Tey kon lu ñu lay wax rek, tey ñun dafa am loo xam dañ ko def si làmb. Tey tamit waruñoo doon victime si làmb, dañoo war a ñëw wane suñu bopp si làmb, wane nii, parce que tamit boo kon Umar Pène lu ma doon wax, sama papa Umar Pène dafa ne ma boo buñ lay fay di seetaan waroo late. Kon bu lay fay di seetaan, kon war na mun a yokk action bu bëri, nekkul làmb rek moo la war a gañeel. Après ñu toog sama staff, ku su mel ni Papa Lay Canada ak keneen ak keneen, ku su mel ni ñoom Amba gaa yëpp, xam nga, ku su mel ni ñoom Aline Fall, ñoom Del, sama staff yeeg yooyu yëpp, ñu toog waxtaan si ne pourquoi pas. Après mu demee noonu, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom lawal ba yeneen mbëri ñëw bokk si ñeneen ak ñeneen ñeneen. Waaw, en tout cas kontaan nañ bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, xaalis. Yow jàmm war a yem mu ne ah.
Man nekkuma mbër, man ni sax bi jaaw.
Jox sa wàccuwaay, di leen nuyu baax a baax.
Ginnaaw ba ma la bëggee, yaakaar naa yàgg ngeen a ñëw fii, mais tey ngeen ñëw si beneen anam, ñëw taxawu ki nga xam ne mooy seen grand ba jéggi ngeen.
Waaw, mais sant Yàlla d'abord, sant Yàlla d'abord, di wax ne wax dëgg Yàlla ñu fi teewlu neexul kenn. Waaye mais nag loolu Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Bon nañ ñaan ñu bokk ci làmb la, suñu frère la, docteur si sama grand la, ñoo bokk dëkk Kaolack, man ak moom, muy sama nit, sama conseil, ñuy waxtaan man ak moom. Lirou Diane di sama père, mu ñu taxaw ci làmb, wax dëgg Yàlla, di boole ak ñu jàppale, di taxaw ci lépp, muy mënumaa Géejawaay. Kon tey problème am na, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saafara. Métti na trop, neexul kenn, waaye nag àdduna li ak àdduna ñu ànd, jafe-jafe ak àdduna ñu ànd. Ñu ngi ñaan daal Yàlla na ci jàmm am daal, incha Allah, lu lañ ñaan Yàlla.
Grand Lirou nekk farceur, nga xam ne waxam ji yëpp ci ay farce la ko teg, nga toog ba dégg ne plainte nañ ko, lu la def ba ko déggee?
Waaw, mais la may wax man, la may wax la wax Yékini bi mooy wax mooy ñëwaat rek. Gis nga àdduna Yékini dafa wax rek yeeyaat ñu. Moo ñu wut a wax ñooy wax. Gis nga njuumte mënul ñàkk, dëgg la, waaye ay nit bu ñu bokkee benn métier dañuy comprendre tuuti, parce que li ko li dal Liiru mën na ko dal ëllëg, mën na dal keneen ak keneen. Comme li am am na pare, nañ ci wax, nañ ci wax su àq rek, ñaan jàmm, Yàlla suturaal ñu ba li sotte jàmm ba Alxuraan. Parce que tamit ku mel ne Lirou Diane, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne képp ku mu war tooñ war nga ko mën a baal, parce que tun rawat na ñun mbëri géej, waaye ñun dañoo war a jéggul Liiru, baal ko àq bu baax a baax, parce que ginnaaw Yàlla li bu ko dalee ñun la. Parce que tey bu dee bay wax ci média wala muy wax den di wax rek.